Sud FM.
Il est 13 heures.
Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy soog a jot ci njolloor gi. Li gën a fës ci xibaar seen ko faram fàccee bokk na ci nag élection présidentielle fële ca Côte d'Ivoire. Wat bi nag mu ngi am ci dal ak tey, waaye am na yenn jàppante am na fële ca Yamoussoukro. Opposition bi nag oote ñuy boycott. 12 heures nañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ci xibaar yi lay doon. Wax ci wàllu mbëkk mi, ñu dellusiwaat ci li nga xam ne rek moom mooy gaal ga suuxoon démb ca goxu Mbaaj. Ab nit moo ci ñàkk bakkanam, 15 nit yi amoon ay gaañ-gaañ ñi nañ ci 29 nañ ci ànd ak docteur Thierno Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite hôpital régional bu Saint-Louis. Ñu yëm tamit ci wàllu li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu mbëkk moomu sax ci lañ des, ak tamit li nga xam ne rek moom moo ko waral, lu jëm nag ci ñiy faral di suux ak tamit jiixi jaaxi am ci wàllu bilan yi. Waa Horizon Sans Frontières bu nguur Sénégal gindi askan wi. Ki nga xam ne tam mooy Boubacar Seye dañ ko déglu ànd ci Absa Elimane Wane. Lan moo ko waral tamit dañ ci ànd ak njàngatu kii di Xaali Ña ak Babacar Samb. Moom docteur Xaali Ña, sociologue sax, moo doon nekk suñu gan ko ci tatar xibaar yi. Lañuy fas yéene faram fàcce ci wàllu xibaar bokk na ci diggante Akilee ak Senelec. ARMP nag, autorité de régulation des marchés publics, wax na ne kat dafay dakkal lépp loo xam jëm na ci wàllu conciliation bi. Nañ déglu sax kii di Serge Louis Déthié Cissé mi nga xam moom mooy secrétaire général bu syndicat des cadres de la Senelec. Ñëween tamit ci wàllu mbas mi, Alassane Wade moo nekk ci wàllu xarala gi.
Sud FM.
El Hadj Malick Ndiaye.
Dañoo yéen ci wàllu élection présidentielle ci Côte d'Ivoire. Samedi bi nag la ñuy voté ca Côte d'Ivoire. Ginnaaw nag ay jàppante amoon fële ci Yamoussoukro, opposition bi dafa oote woon boycott. Àndoon nañ ci Justin Assalé ci xibaar yi nga xam moom la ñu génn. Wax ci wàllu mbëkk mi ak tamit dellusiwaat ci gaal gi suuxoon ca Ndar. Ab nit moo ci ñàkk bakkanam, 15 nit nag nekk ay rescapé. Ci 29 yi la ñu dalal nag ci wàllu ñu wopp. Am nañ nag 16 at jàpp 30 at. Directeur hôpital bu Ndar di Thierno Ndiaye, ñu déglu ko. Moom Thierno Ndiaye moom mooy directeur hôpital régional bu Ndar, mu indi ci ay leeral ci micro kii di ñoo jokkoon nañ ak moom.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Alors dañu jot kenn benn corps boo xam ne yàlla dafa faat bakkanam ak 29 ñoo xam ne ñoom la ñu andi ci l'hôpital ba. Ci ñoom am na ñett ñoo xam ne xamuñu seen identité, waaye it mën nañu wax ne ñi fa dugg ci hôpital bi ay nationalité yu bëri la, du ay sénégalais rek ñoo ci nekkoon. Ñoom ñëpp ak 6 at ba 30 at la ñu am. Ñoom ñëpp faj nañu ba daal di bàyyi au moins 15 daal démb bi ñeen fajee ba pare dem. Alors am na ci ñenn ñoo xam ne ay lakk-lakk la, am na ñeneen ñoo xam ne it coono gi ci bëri moo ci nekk, ñeneen ñi aussi nga xam ne amoon na yeneen feebar yi jël nañ leen en charge ba yàlla def na tey jii fu mu nekk nii 14 rek ñoom ñoo fa des ci biir la.
Waa ji nekkoon cas urgence nag, ñoom naka lañu mel seen wér-gu-yaram?
Sant yàlla, sant yàlla, ñu ngi leen di jël en charge depuis démb ci guddi. Véritablement équipe médicale beeg paramédicaux yëpp, ils se sont tous mobilisés ak administration bi ba nga xam ne pratiquement ñoom ñëpp ils ont été bien pris en charge. Te yàlla def na si sax ñenn ñi, comme ni ma la ko waxee, am na ñoo xam ne ñibbi nañ seen i kër.
Waaw, loolu nag démb la am ca Ndar, am bakkan ci rot, am ñoo xam ne dañoo leen sëwe. Waaye nag dafa am coow loo xam ne am na nag ci maanaam ay polémique ci wàllu chiffres yi, ci ñan ñoo ñàkk seen bakkan, ñaata la ñu doon. Kii di Boubacar Gueye, Boubacar Seye mi jiite Horizon Sans Frontières, bëgg na nag maanaam ñu càmbar bu baax a baax OIM, waaye te bëgg na nguuru Sénégal mu xalaat tamit doxalinam. Ki nga xam ne xam-xam dafa jëm ci wàllu migration wax na ne kat lépp loo xam jëm na nag ci wàllu lajj gi ñu lajj, rawatina wàllu Frontex. Njàngat li ak kii di Habsa Elimane Wane.
L'heure n'est pas ci ay werante sur des chiffres. Benn nit rek su deewee ci géej gi rek déjà tiis la, naqar la, échec la.
Mooy ngëm-ngëmu Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières, ginnaaw coow li nga xam ne moom lañ nemmeeku ci limu ñi doon dem ci biti réew te jaaralewuñ ko ci yoon, te loolu amee ci diggu géeju Sénégal gi le. Coow loolu nga xam ne moo am ci diggante Organisation internationale pour les migrations di OIM ak nguur bu Sénégal.
L'heure est grave.
Boubacar Seye ne jot na daal nguur gi soppi doxalin.
Il y a un échec total des pouvoirs publics ci wàllum xëyu xale yi. Je rappelle que la cause du dara lu dul le désespoir. Duñ ko rafetlu. Il faut que l'État du Sénégal mu remettre boppam en cause dans la gestion de ces flux là pour que ensemble ñu toog indi ay saafara, fexe ba nan la ñuy jéem a arrêter phénomène bi nga xam ne mu ngi àndee tout le peuple sénégalais.
Nee na OIM kenn demul mu des.
Jot na ay financement yu bëri ci àddina bi. Tey jii aussi si naufrage yi am nii aussi te ñu ngi accusé di wax mais am nañ ci une part de responsabilité. Loolu moo tax Horizon Sans Frontières ñu ngi leen di laaj aussi ñu wax ñu wax àddina bi yëpp xaalis bi ñu leen jox di wax ñu fu ñu ko dugal Sénégal wala les bailleurs de fonds audité l'OIM, parce que si naufrage yi am nañu une grande part de responsabilité.
Ci beneen wàll ba, Boubacar Seye ñaawlu na bu baax a baax opération Frontex bi nga xam ne daal bu ñu sukkandikoo ci moom lañ doon xaar ci moom matalewu ko.
Parce que malgré moyens yi ñu déployé, plus de 100 navires, des hélicoptères, xaalis bu bëri, mais tey la wàllu gën a aay, bateau yaa ngi Ngi dugg Méditerranée. 2017 ba léegi, wax nañu y a plus de 20 000 morts. Loolu c'est trop. L'Europe tey dafa tëj ay frontières am, teg des barricades physiques, juridiques et politiques. Ces frontières, au lieu ñu nekk des lieux de communication et de partage, donc cimetière la.
Lii daal la yaakaar ne bu ñu ko defee dinañ mën a tàqalikoo mbëkk mi.
Il est temps que l'Europe xoolaat boppam. Il faut que aussi ñu joxaat la convention de Genève de 1951 tout son poids. Il faut que aussi ñu dem vers des réformes du droit d'asile pour jàmm mën a am ci àddina bi.
Ci fàttali nag, ginnaaw gi ñu seetloo ne mbëkk mi dafa gën a taraat ci suñu réew, njiitu réew mi di président Macky Sall jël na yeneen mesures yu yees. Loolu yépp ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem ci biti réew te duñu ko jaarale yoon, xaddi tekkit ay daan yu taratar ñi nga xam ne ñoo leen cey jàppale, di convoyeurs yi wala passeurs yi.
Loolu mu nekkoon njàngat ab Seylimane woon. Ba tey ñu des ci wàllu mbëkk mi ak Barcelone wala Barsàq. Am na ci nag loo xam ne dafa indi jaaxle. Li ko waral nag bëri na lool. Gis nañu dañuy xale yi dañuy faral di nag jël gaal yi dem ba léeg-léeg sax bakkan di ci rot. Loolu nag kii di sociologue bi di Xaali Ñaa moom tam am na ci njàngat ak xalaat. Dañ ci ànd ak kii Babacar Samb.
Ay gaal yu këpp ci géej gi, ñenn di ci réex, am sax ñu si daal di ñàkk seen ab bakken. Réewum Sénégal jamono ji lu muy ñàkk ci ay doomam bëri na te dara waralu ko lu dul Barça wala Barsax. Yooyu la ndaw jamono ji sës rëkk fu ñu jëm daanaka xamatuñu ko, seen ab ëllëg lëndëm crise. Yooyu la ndaw nekk ci njaaxare bu ñu sukkandikoo ci Kaliña.
Absolument, dafa mel ne dañ leen xaw a seetaan. Seetaan googu nag moo dem ba ñu ñàkk maanaam espoir ci seen réew. Xam nga nit bu demee ba amatul espoir, amatul yaakaar, li koy tenté mooy aventure ak emprunter des voies illicites pour vraiment s'en sortir.
Bi la sociologue di dut baaraam la jukko nguur gi ci li ni mel.
Mais laaj la, ndax xam nga boo xoolee 20 ans yi ñu weesu, li ñu dugal ci budget, ci milliards, ci li ñuy wax politique de jeunesse wala politique d'emploi, nga jëlee ko même depuis temps Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall mii, ñu wax fi ay projet de jeunes, ay FNPJ, ay ñu ne la ay ANEJ, ñu ne la ay DER récemment avec des milliards. Waa milliards yooyu noonu bëri na de. Est-ce que tey am nañ l'effet escompté? Ñu war a toog nag taxaw seetlu.
Te di sàkku itam ñu daal di taxawal benn politique de jeunesse bu mucc ayib.
Maanaam li ëpp ci sa askan nekk ay ndaw, 20, 25, 30, 35 ans, presque 70% de la population nekk jeune. Li la war mooy am politique de jeunesse bu cohérente, am politique d'emploi pour xale yi mën a gis seen bopp ci seen réew, mën fa toog liggéey, njëriñ seen réew, njëriñ seen famille, njëriñ seen askan.
Mu mel ni ay coppite war na buñ sukkandikoo ci sociologue bi le di Kaligna ngir mën a woyofal yenn bu diis bi nga xamante ni ndaw pa Sénégal jamono ji daal di nañ koy gàlloo ba tax ñuy daal di soobu ci géej gi ngir wutali Barça wala Barsax.
Ñu wax ci ñàkkaarange ca Mbour, lu toll ci rek ay kër yoo xam dañu leen dajji diggante Ngapparu, Somone ak Saly. Def ko ci ñaawteef fi nag ñoom ñoo def li ma gendarmerie nag fu mu toll nii ubbi na ci ab enquête diggante ñagas ñagas diggante Senelec ak Akilee. Ab ARMP nag maanaam du wax dakkal na lépp lu jëm ci wàllu li ñu doon jubali, ñu doon tànku jàmm gi doon dox, waaye tamit tëj enquête bi. Jóge ci loolu, ki nga xam moo nekk Serge Louis Déthié Cissé, secrétaire général bu syndicat cadre yi, ci micro jokkoo nañ ak moom.
Voilà, donc ñun maa ngi tudd Serge Louis Déthié Cissé, secrétaire général syndicat des cadres bu nekk Sénélec. Donc si domaine contrat Sénélec ak Akilee, syndicat des cadres dafa décidé woon bañ a wax lu mu si gën a xalaat pour ne pas que ñuy nekk lu ñu wax ça n'engage que nous. Ñu décidé dans un premier temps saisir OFNAC, IGE, ARMP ak Cour des comptes pour que ñu mun si wax. ARMP déclenché enquête, OFNAC aussi déclenché enquête. ARMP moom bu mu déclenché enquête léegi jeexal na ko, nee na moom pare na si. Y a un PV de non conciliation bu mu établir bu wane ne que donc contrat bi daal bon jeex na daal, mënatul dem. Léegi ñun luñ ci xalaat mooy contrat bi ARMP dafa ne mënul dem parce que contrat bi lu nekk ci biir luñ ko tëggee préservé wul, donc nekkul loo xamante ne day préserver deniers publics, donc askanu kii kopparu réew bi contrat bi protégé wu ko. Ba pare aussi dafa bind nekk état du Sénégal contrat bi nuñ ko tëggee, clause yi nuñ ko bindee, intérêt Sénégal nekku ci. Loolu moo tax mu oo woon Akilee ak Senelec pour ñu mun a juboo changer loolu yëpp. Ça n'a pas marché, donc moo tax contrat bi ñu taxawal ko. Donc ñun syndicat des cadres, ñun léegi ñun dëggal nañu que contrat bi baaxul, baaxul ci Sénégal, baaxul ci peuple Sénégal, baaxul ci Senelec, baaxul ci personnel Senelec. Contrat bu mel noonu moom résilier ko rek moo ci des, te c'est déjà entamé par la direction générale, voilà.
Ci wàllu mbas mi ak tamit 11 nit ñoo am nag wàllu mbas moomu noonu, juróom-ñetti nag ay cas communautaire diggante Fatick, Dakar ak Touba, juróom-benn yi nag ñoo ci nekk ay cas yu grave yoo xam ne leen yóbbu ci wàllu réanimation yi. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mooy directeur de la prévention.
31 ci weeru octobre mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 954 test yi ñu def, 11 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, amul cas bu jóge bitim réew, waaye am nañ ci ñett cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñ fiñ ko fekk, dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom-ñett cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñ ku leen ko wàll wala fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am na ci ñaar, Médina am ñaar, Liberté 6 benn la ci am, Guédiawaye benn, Fatick benn ak Touba am ci benn. 121 si malade yi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wala ñu ngi leen toppoon ci biir kër yi, wér nañu tey bis bi, wér nañu tey bésu dimanche bi. Bu si Yàlla àndee, dinañu génn fekki seeni waa kër. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb ajjuma 30 fan ci weeru octobre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal woññi na 15,616 si ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 14,500 ak 853 wér nañ si, 324 ñoo génn àdduna, mu des 438 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital wala ñu nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen feex ba ñu génn ak jàmm.
Ñu wax ci wàllu tënk ci suuf tàggat yaram ak tamit lu jëm nag ci France, ci Ligue 1 bi ak tamit neuvième journée bi. Ren mu ngi dajal Brest fi mu toll nii. Am na tamit Nantes Paris Saint-Germain, 17 di 20 heures lay doon. Ba tey ci wàllu football, ñu wax ak yéen ci Angleterre, septième journée bi. Yónnee City moom moo jiitegum nag Sheffield United 1 bal ci dara. Ci kanam tuuti am na nag Burnley ak Chelsea, Liverpool wala sëgg ak West Ham bu West Ham. Espagne, Real Madrid mooy sëgg Escola, Atlético FC Séville, Osasuna, Atlético Madrid, Alavés ak FC Barcelone ñoom ñoo war a sëgg. Ci Italie lañ koy jeexale ak tamit sixième journée bi. Ci kanam tuuti am na Crotone ak Atalanta Bergame, Inter de Milan Parme, Bologne ak Cagliari ñoom ñoo war a sëgg. 12 simili moo toftalu ci benn waxtu ci njoloor gi. Suñu ganu kër gi di docteur Khaly Niang, di sociologue, mu jàngat ak Babacar Sambou la mu expliqué sociologiquement Barcelone bara sax bi nga xam dafa fasaat ay bakkan bi la ci déglu seen waxtaan ñoom.
Sud FM, ganu bés bi.
Docteur Khaly Niang, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Sociologue nga, maanaam sax xam-xam dafa màcc jëm ci dundinuk askan wi. Daanaka nag lu jëm ci wàllum mbëkk mi, Barça war a Barsax, mu ngi gën di takkarnaasi fii ci réewum Sénégal. Gaa ci géej gi am na ay doomi aadama, doomi réew mi ñi nga xamante ne ñu ngi si daal di ñàkk seen ab bakken, ñenn ñi di dem bay réer, mu di tragédie bu doy waax. Lan mooy expliquer sociologiquement bile phénomène?
Xam nga, phénomène bi dafa di phénomène bu doy waar. Daan na sax am, waaye ci ampleur bi nga xam ne xam naa bu néew la woon. Ñu dem a dem ba jamono mbir mi takkarnaase, état wala autorité yi dem ba yaakaar ne xëy na maîtriser nañu ko, jékki-jékki mbir mi bëlaat. Li ko waral lu simple la. Xam nga, bu dee da nga nekk ci réew, maanaam li ëpp ci sa askan nekk ay ndaw, 20, 25, 30, 35 ans, presque 70% de la population nekk jeune. Li la war mooy am politique de jeunesse bu cohérente, am politique d'emploi pour xale yi mën a gis seen bopp ci seen réew, mën fa toog liggéey, njëriñ seen réew, njëriñ seen famille, njëriñ seen askan. Waaye li ñu nemmeeku ci 15, 20 ans yi passé, dafa mel ne jeunes yi wala ndaw yi, dañ leen xaw a seetaan. Vous m'entendez? Absolument. Dafa mel ne dañ leen xaw a seetaan. Seetaan googu nag moo dem ba ñu ñàkk maanaam espoir ci seen réew. Xam nga, nit bu demee ba amatul espoir, amatul yaakaar, li koy tenté mooy aventure ak emprunter des voies illicites pour vraiment s'en sortir.
Lépp ngir tekki.
Émigration clandestine bi, fondement bi loolu la. Jeunes yi dañu amul repère, amatuñu yaakaar te bëgg nañu Un mieux-être. Bëgg nañu li ñuy dund tey dund li ko gën fuuf. Ginnaaw mënuñ ko am seen réew, ñu ne ah, kon nañu jéem a tenter yeneen dëkk yi ba xam. Waaye nag niñ koy jaaree moo baaxul, parce que c'est dans la clandestinité. Mais dans le fond, en réalité, responsabilité bi moom, dama yaakaar ne nguur gi am na ci responsabilité bu bëree bëri bëri bëri.
Maanaam daal da see lajj, docteur.
Leneen li nag Waaw.
Maanaam nguur gi daal da see lajj.
Mais lajj la, ndax xam nga boo xoolee 20 ans yi ñu weesu, li ñu dugal ci budget, ci milliards, ci li ñuy wax politique de jeunesse wala politique d'emploi, nga jëlee ko même depuis temps Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall mii, ñu wax fi ay projet de jeunes, ay FNPJ, ay ñu ne la ay ANEJ, ñu ne la ay DER récemment avec des milliards. Waaw, milliards yooyu noonu bëri na de. Est-ce que tey am nañ l'effet escompté? Ñu war a toog nag taxaw seetlu, xam ne lii bu dee amul impact, orientation bi baaxul, ñu war ko jonganti en procédant par des réformes, daal di indi daanaka gis-gis bu bees bu mango bu méngoo ak aspiration jeunes yi. Ndax dafa am lu ñuy wax déphasage entre les aspirations des jeunes, maanaam bëgg-bëgg ndaw yi, ak niveau satisfaction seen besoin, maanaam ñoom li ñu bëgg li, maanaam amuñ ci satisfaction, maanaam bi nga xam ne dal na seen xel, ndax amuñu projet te mënuñu def projection d'avenir. Xam nga, mën nga bañ am projet sax dans l'immédiat, waaye nga ne fii ak 2 ans, 3 ans dinaa projeté wu, mais projection sax moo amut.
Mais loolu day fekk environnement bi permettre la ko.
Mais justement, yow xam nga wax ji, c'est global. Li ma lay wax nii donc, c'est holistique. Lii c'est juste benn partie la rek, waaye boo ko xoolee globalement, foofu le problème bi nekk. Donc le problème global boobu moom mooy toucher tous ces secteurs là yi ngay gis, muy jeunesse, emploi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc ma jàpp ne rek déjà boo ci yokkee pression bi nga xam ne suñu société bi daf koy teg ndaw yi, te nga junj ko sànq, muy société boo xam ne dafa xaw a dëgër lool ci askanam, ndax daf lay imposer teg la sas yoo xamante ne bi, ah, boo dëgërul day sa xel dina dem ci leneen. Ndax boo dee jeune nekk ci famille sénégalaise, da nga war a tekki, yor sa bopp, yor soxna, yor say waajur, et cetera, et cetera. Waaye boo dee dem ba nekk muskalaf, ñu yor la, amuloo benn possibilité, ah, looy def? Mais da ngay dem jéem a tenter leneen. Loolu ñu tuddee stratégie de survie. Da ngay dem ba jàpp ne yow sa dund bi dee sax ko gën, dem ba jàpp ne yow fii munoo fi tekki, dee nga ba noppi. Mais ku dee kay munoo ragal dee, parce que kuy dem braver océan xam ne ne lii dee xaj na ci, waaye ragalu ko, parce que ragalul dee. En réalité toll na foo xamante ni il va plus la mort. Moo lay wan ne affaire bi dafa graaw, foo ko natt daf ko weesu. Te lim ciy wax ni, lii mi ñuy wax ni, bu dee wax dëgg na Yàlla, c'est confirmé, am na, ma xam ne vraiment y a un problème dans ce pays. Waaw, remise en cause la, remise en cause lay doon de beaucoup de choses d'ailleurs.
Docteur Kaly Niang, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi lay gërëm man it bu baax a baax.
Voilà, di fàttali ni yow sociologue nga.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, Fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ba may naan di bëgg. Dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen di may li ci yéenekaay.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jaar. Seen ndoxu waalo moo leen di may li si yéenekaay yi.
Sénégal Premier Équipement et Machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide, d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëg yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier Équipement, luy objectif am? Participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier Équipement et Machine.
DSL Plomberie et Sanitaire, les établissements Mbaye et Frères,
seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo
ak SPEM Sénégal Premier Équipement et Machine ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm. Ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jile, li leen soxal muy jëm nataalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci it wàllu Barça ak Barsak bi taraat lool ak xaar bi ñuy xaar ñu siiwal turu ñi nar a bokk ci gouvernement bu yees bi nag. Looloo gën a soxal ëttu yéenekaay yi tey jile. Dañu koy door ak Sud Quotidien bi waxtaane wàllu nataalu jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci it lépp lu jëm ci wàllu tere bi ñuy tere muuru ci institution Jeanne d'Arc nekk ci Ndakaaru ak it wàllu ñaari tur yi. Loolu yépp nag, Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général kulli Tijaan àdduna ci. Bu ñu sukkandikoo ci waa Sud Quotidien, dafa sax artu suñu naataangoo yi di ñu fàttali ne atum ren bi nag mawlud bi ci waawoon dañoo soññ askan wi ñu toog seeni kër amal ko fa. Loolu yépp nag ndax mbas mi, bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu xub Sud Communication. Loolu terewul xalif général kulu Tijaan di Serigne Ababacar Sy Mansour amal benn déclaration boo xam ne ci kanamu ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi la ko amalee, muy Aly Ngouille Ndiaye. Serigne Babacar Sy Mansour dellu si bu baax a baax ci li nga xam ne moo lëmbe àdduna jëm ci wàllu nataalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak it ñaawlu bi nga xam ne moom la ko ñëpp di ñaawlu. Sëriñ bi ne lii daal soxal.
Soxal na ñëpp fi mu toll nii. Mu xamal suñu naataango yi fare ci avenue Bourguiba ni ñëpp ñi nga xam ne daal dañoo jug ngir xeex lislam, fi mu toll nii dañoo taxaw temm ngir motal ko. Moo tax it mi ngi sàqu ci njiitu réew yi ñu àddu si. Serigne Babacar Sy Mansour waxtaane it tere muuru ci école bi di institution Sainte Jeanne d'Arc nekk ci Ndakaaru. Waxtaane it lépp lu jëm ci wàllu borom ñaari tur yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu amal ay nataalam tax ci waawoon Touba, Xadriya bi ak Medina Baye, ñoom ñëpp di ko ñaawlu fu ñaawlu yem. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, mu dellu si baax a baax jaaxle bi nga xam ne moom la ci Serigne Babacar Sy Mansour amal. Ci beneen wàll ba, Medina Baye moom nee na daal Europe moom bu yeboo rek ñu bàyyi leen, ndax li ñu nekkee doy na leen sëkk. Ki nga xam ne moo taxawal fondation Cheikh na Cheikh Sadibou di Chérif Atana Aïdara moom joxoñ baaraam tuuma ci noonu lislaam yi, ñaawlu ko bu baax a baax. Ci jamono jooju ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké, ginnaaw gi mu ko ñaawloo, moom daal nee na bu yeboo nit ñi delloo ci seen xel te jublu ci jaamu Yàlla. Vox Populi ci xëtam mu njëkk tey jëlee di ñu waxtaane ba tey wàllu gàmmu atum 2020, rawatina bu Moustarchidine ni ñu doon amal ci champ de course. Moustapha Sy moom fi mu toll nii taxaw na tem ngir jàmmarloog képp koo xam ne daal jàpp na ne danga koy xeex. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nag ak kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko ci xalif général kullu Tijaan di Serigne Babacar Sy Mansour, tax na ba gàmmu ren gi daal duñu ko gaaw a fàtte. Les Échos it rafetlu wuñu dara kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Sy jiite Moustarchidine yëkkati teg ko ci ndoddu xalif général kullu Tijaan, rawatina ci njiitu réew mi ak soxnaam, ne ñoom daal dañoo ñëw dugal seen loxo fu ñu ko waraloon dugal, rawatina ci wàllu xalifa bi. Ñu wax ba tey ci wàllu mawlud atum ren jile nga xam ne daal dafa ànd ak nakar mu bawoo ci l'accident bi am ci diggante benn car ak benn camion frigorifique ci yoonu Thiès bi. 16 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi faree ci Libération, nee nañ lii yëpp nag du lenn lu dul reewande. Li tax ñu wax loolu le mooy chauffeur bi doon dawal camion frigorifique bi daal dafa ñëw ci benn virage ne dafay doubler ñetti oto te tegu ko fenn. Leneen loo xam ne it métti na askan wi di ab jéeya jëm ci wàllu mbëkk mi, te waa Libération ne am na ñeneen ñu ci ñàkkate seen bakkan. Am na benn gaal boo xam ne ci Sénégal gii la bawoo te luy tolloog 80 doomi aadama newoon ca gaal boobu daal moo këpp ci géeju Mauritanie. Nee na ñu am na it beneen gaal boo xam ne dafa teersi si goxu Mbàcc. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi, lakk bi amoon ci ab gaal, lu mu néew néew 140 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci OIM, muy Organisation internationale pour les migrations. Vox Populi di ñu xamal ne ki jiite mbootaayu xeet yi di secrétaire général ba di Antonio Guterres moom fi mu toll nii dafa yéemu. Macky Sall moom am lu ko si métti lool. Bu ñu sukkandikoo ci waa Critique, jël na sax ay mesures yoo xam ne yu taratar la jëmale ci wàllu mbëkk mi. Njiitu réew mi ni muy ñaawlu loolu le, métti lu it bu baax a baax l'accident bi nga xam ne moo am ci àllu kaañ. Ak lu mën a am, Sénégal weddina bu baax a baax lim ñi gaañu ci yooyule jéeya ci biir géej gi bi nga xam ne moom la waa OIM yëkkati woon. Bu ñu sukkandikoo ci waa LAS, secrétaire général bu ministère bu ñu dénk wàllu biir réew mi di Ibrahima Sakho dafa génne ab communiqué dàq loolu lépp. Ak lu mën a am, yokkute bi nga xam ne moom la wàllu mbëkk mi yokk bu baax a baax tax daal ba Macky Sall ne dootul baal lenn ñi nga xam ne ñoo yóbbu gone yi biti réew. Am na ay mesures yu am solo yoo xam ne dañ ko ciy jël, rawatina nag bépp njaboot boo xam ne dafa loru ci mbir mi, nguur gi dana la taxaw na mu waree. Ñu wax ci leneen loo xamalit soxal na askan wi, mu jëm ci wàllu remaniement ministériel. Ñu door ko ak Les Échos. Askan wi yëpp kenn rek la ñuy déglu, bàyyi ko xel, mooy Macky Sall. Remaniement bi sax ñàkkul ne tey jii ci samedi gi lañ ko nar a amal. Suñu naataangoo yi dañu xamal ne coalition Idy 2019 nag moom jàpp nañu ne daal dinañ ci fës lool. Ci fàttali, Les Échos di ñu xamal ne ñaari ay bés ci gannaaw nag, balaa muy jël bile décision, Macky Sall daje naag ñëpp ñi nga xam ne moom lay liggéeyal ci biir palais bi. Lii Quotidien dina bu yeboo rek ku nekk ne tekk tekkaaral déglu président Macky Sall, ndax moom muy buum di bu mi glace di ñu xamal ne 3 fan a ngi nii daal amuñu gouvernement. Loolu nag métti lool ci ndodd ñi nga xam ne mooy ministre yi bokkoon ci gouvernement bi. Loolu it soxal waa Critique ne mbir mi daal dafay nduroog ab muccum jigéen, rawatina ab césarienne, ndax métti na te yàgg na lool. 3 fan ñu toog ko te amuñu gouvernement. Mbir mi soxal bu baax a baax waa Direct News di ñu xamal ne mbir mi daal fi mu toll nii yombul dara ci ministre yooyu le, ndax dañ leen xamal ne balaa altine war nañ fexe ba waajal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu passation de service. Suñu naataangoo yi wax ñu ne looloo waral sax yenn ministères yu bëri, donte démb ci àjjuma ji jour férié la woon, waaye ñu bëri ci ñoom Liggéey nañu. Dakar Times nag bind ci xëtam mu njëkk ne di wax ak njiitu réew mi di président Macky Sall, ñu koy ñaan ne balaa muy génne liste bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, mu fexe ba may leen nopp. Tàggat yaram dañu koy door ak waa Stade di ñu waxtaane wàllu Premier League ak tiitaange bi nga xam ne moom lañ ci àndal. Stade di ñu waxtaane it wàllu jeexital ay bésu suñu gaynde yi ne maane nekk ci kanam rek moo ko soxal. Kii di Balde nag moom ab jogante ci biiri mbokk moo koy xaar. Ñu jeexale koog waa sunu lomb. Alioune Sarr nag tey jii lay tàggoog ñun ginnaaw 26 at mu jiite ko CNG. Ci gaawu gi la Alioune Sarr ak ñi nga xam ne ñooy ñoñam fas yéene jébbal lenge yi arène bi. Noqeetuñu di xaar mbiri fu ñuy mujjeeg moom. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ni moom moo di Inco. Inco nag loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ah, dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen doon may lii ci yéenekaay yi.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Seen ndoxu waalo moo leen doon may li si yéenekaay yi.
Sénégal Premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay.
Ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier Équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier Équipement et Machine.
DSL plomberie et sanitaire, les établissements Mbaye et Frères,
Seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo
ak SPEM Sénégal Premier Équipement et Machine ñoo leen doon may seen revue de presse.
El Hadj Malick Ndiaye.
30 simili ak 6 moo toftalu si benn waxtu la ngi mën ci wàllu xibaar dina faram fàccee. Bokk na ci nag li xew ci wàllu Côte d'Ivoire ci élection yi. Am na nag élection ki amal ci jàmm ak salaam fi mu toll nii. Am na nag ay yëngu-yëngu yu amoon ci Yamoussoukro, àndoon ci xibaaru nasaraan yi ak kii di Justin Assalé ma ñuy fa teewal foofu ca Côte d'Ivoire. Ñëween tamit ci wàllu mbënn mi, médecin yi ki jiite nag hôpital régional bu Ndar defal ñu le point ci li nga xam ne rek moo ñuy gaal gi seen gaal teeroon dem ci goxu Mbaaj. Am na benn bakkan bu ci rek fi mu toll nii, 15 nit wër na mi seen kër. Am na ci docteur Thierno Ndiaye ñëwaat ngeen jàngal ci lan moo ko waral, ak tamit suñu gànnu kër gi di docteur Kale Niang. Ñëwaat ngeen ci li nga xam mooy mbas mi ci wàllu Covid du jour, suñu gànnu kër gi nekkoon docteur Kale Niang. Revue de presse bi ak Habsa Elimane war moo ndar képp xibaar. Sant di gërëm baax Alassane Wade mi nekkoon ci wàllu xarala gi, ci kàddu gi El Hadji Malick Ndiaye. Jaa ngeen jëf.